Sénégal lu garaaw, lu garaaw a garaaw a garaaw la ñuy bàyyi mu jàll. Ni ko Bamba waxee nag, ñu ci bari newuñ ci débat yooyu. Xam nga lan lañ ci nekk? Sonkoy Jomaay, ku lii ku sa xol di naqari. Sénégalais yi ne ñu muus ñi nekkuñu foofu de, ñi ngi nekk ci alalam ji màgg gu gaaw gi mu fi màgg ci la Sénégalais yi ne. Ndax ñoom ñañ doon xas léegi Bassirou Diomaye Faye libéré na ñëpp, léegi kenn sàccatul. Parce que nag bu dee moom moo mën a liggéey alal ju toll ni ci diggante bu gàtt bi, ñeneen ñi tamit jiitu ko fi def 15 ans jiite direction ba nekk moo xam ne moom patron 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 lañ woon, ñooñu war nañoo am lim leen di tuumaal, lim leen di ñoo ko sàcc.
Mais est-ce que yéen na maanaam?
Nañ da xoolal, dañuy ñëw ci forme bi rek, c'est-à-dire que ñoom ñëpp kon war nañoo am lu toll noonu. Léegi nag bu ñëwee ci fond bi, ngor ak dignité sax da koo mayewut nag. Say morom di xiif, hôpital yi ñii di dee. Yow imagine léegi pour Alaaji Lamine, syndicat impôt domaine, maanaam ñi nekk impôt domaine, inspecteurs yi ñaata lañ? Imagine ku ne am kërug 100 millions, 140 milliards, kër 140 millions ku ne ñu jox la ko. Léegi ñaata la ci xaalis suñu réew? Te dañ la koo may. Bind Jomaay bindul fenn fu mu ne dañ maa jox kër gi ma koy fay.
Ñoom fu ñu daggee dañuy am.
Xoolal ma lii.
Ñoom fu ñu daggee dañuy am.
Tey ñu naan fii ci bande filao yi ñu ne daggal na, réserver nañ leen fa 4 hectares yoo xam dañ ko war a séddoo.
Si fu ñu dagg dañuy am.
4 non, muy mais beneen problème nga xam ne ñun ndeke ministres yi lañ yàpp ñoom. Ndekete alalu réew mi du ministre yee koy sàcc. Ndekete alalu réew mi ak suufu réew mi waa impôt domaine séddoo nañ ko. Ñun ndeke ñun yëguñu ci dara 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 dara. Ñooñu nag ñoo génn tey ne ñoom ñoo ñu jox leçon de morale, ñun ñoo ñu war a jubbanti ñun tax ñun dañoo dëng. Ndekete ñoom ñoo ñu gën a dëng fuuf. Te am xolal da affaire yi doo xam fan lañ koy teg. Léegi nag bi ci des mooy bind bi lim bind. Première déclaration daa am oto bu ñëwoon. Deuxième bi oto boobu ñëwul. Man lii Jomaay bind mënatuma ci sukkandiku, gëwuma ci dara parce que am na oto bu ñëwul déjà rek, manquement am na. Bindoon nga bu njëkk oto boo jëndoon par occasion 6 millions, bi nga ñëwaatee oto bi ñëwul.
Waaw, est-ce que Oto boobu, est-ce que mënul panne ci diggante bi mu maye ko tamit? Loolu c'est possible.
Biñ ko faleeg léegi la panne.
Bien sûr. Mën na nekk parce que bi mu toogee léegi, mais y a beaucoup de possibilités.
Problème am na de.
Non, problème amul.
D'accord, problème am na de.
3 mois lañ fi def oto bi peut-être.
Mais Amul kër gu ñu waxoon ne da koo jaay Cheikh Diba tam newoon ci côté aéroport bi, muy beneen problème.
mën na ko maye wala mu dem kii ko.
Jomaay mi ndekete moom kii immobilier la woon, promoteur immobilier la woon, da ko doon nëbb. Yii suuf mu mën koo dajale. Mais réew mi gis nga.
Très bien.
Dugal ngeen seen réew mi ci loxo yoo xam ne bala ngeen koo nangu. Premier ministre moom bis bu alalam feeñee moom xam naa da ngeen di piquer crise, da ngeen di crise moom, da ngeen di daanu xëm.
Yow
Moom bis bu alalam feeñee moom xam naa yéen ñëpp ay jékki-jékki rek naan asib xëm.
Mais munoo bàyyi premier ministre.
Parce que lii day lu doy waar nag, lu doy waar, lu jéggi dayoo, lu maanaam li doy waar gi fu mu ko tëkk rek wees na.
Très bien.
Un président de la République moom mooy bind. Bindam moom nga gis ci incohérence. Te taxaw boo ko waxee ñu ne article 80 dañ la ko kii def da nga ko, te même président bi moo lay manquer de respect, parce que am na loo xam ne manquer de respect sa askan la, mooy nga taxaw di leen wax lu amut. C'est-à-dire que bind nga ci këyit écrit noir sur blanc ne am naa oto boo xam ne dama ko jënd 6 millions, nga ñëwaat di déclarer bàyyi oto boobu fële. Yow nga def nga fi pere boo xam ne yow sa bulletin de salaire xamul ñaata lañ leen doon fay. Tey déclaration patrimoine li ci gën a kii nga ne man nangam laa doon fayeeku at bi, nangam laa doon am, bi ma ko totaalee nangam la, nangam laa ci jënd, nangam laa ci jënd, nii la nii la teg joxe. Mais ñun xamuñ lu Jomaay di fayeeku, xamuñ fu mu jëlee xaalis bi, tabax na fi étage, xamuñ fu mbir mi jóge, jënd na fi oto.
Xëy na salaire Xëy na salaire dafa sacré moo tax mënuñu ko.
Kenn xamul fu mu jógee. Waaw, leb na fi banque 30 millions yoo xam ne sa salaire ak diire bi nga ko war a fay, nan nga def ba mu leb, ban avantage nga teg?
Am na ay
Non, problème lii Bu la ci
Très bien.
Président bi am na ay bor.
Lii moom bokkoñ leen ko sànni fële, lii du déclaration, lii moom leneen la.
Très bien. Ba tey sur cette question.